Campagne bi wala sax li mu nekk tête de liste, mais dafa mel ni tey dëggal na lu ni mel ci boobule lettre bi mu jébbal Emmanuel Macron.
Waaw, bu fekkee ne lettre bi de daf ci wax ne pour li mu dem ci campagne bi, mais liñ ne moom lañ ko fal ci ONU moo gën a nekk conflit d'intérêt, parce que loolu lu àdduna bi yëpp bokk la. Léegi sax mën nga ne France rek lay ñeel, même boo ko bëggee wax, mais pour man garder woon bële sax moo gën a yenu maanaa poste bii nga xam ne moom lañ ko jox ci Nations Unies, mu boole ko ak di ñëw di def campagne. De qui se moque-t-on? Man maa ngi interpellé ONU mi ko tabal, tabal ko bañ ko tabal. Man damay ñaan Macky Sall ñëw fii. En tout cas li may wax Ñëw Sénégal campagne si.
Macky Sall ñëw Sénégal.
Li may wax mooy golo moom bu reppee day gas. Xam nga loolu. Golo bu reppee, au lieu mu yéeg, day gas. Comme bëgg naa ñëw ba fii, na àdduna bi yépp xam ne Hissène Habré fii lañ ko àttee Sénégal ci crime yi mu def contre l'humanité. Macky Sall bu ñu nañ xam ne gars yi demoon nañ ba cour de La Haye di fa manifester, ñañu faat ñu ëpp 80 directement, indirectement, mënuma laa wax nu mu toll. Def fi ay délits yoo xam ne ay haute trahison ci la bokk. Loolu nag ka ONU jël responsabilité, bu ñu ko defoon président Nations Unies sax, su ñëwee Sénégal gii, y a des mesures conservatoires yoo xam ne maa ngi koy wax malgré man bëgguma woon sax wax luy tiital ba tax mu sàqi wala man damaa bëgg mu ñëw fii. Bulletin de vote Macky Sall dama bëgg.
Mais est-ce que am na lu ñu ko mën a jàppee sax? Ndax bu ñu waxee Macky Sall jiitum réew la woon, haute trahison rek lañ ko mën a téye. Maa ngi ko doon wax sànq ci bëccëg. Bu ci lan la ñu mën a sukkandiku ba ne lii nii haute trahison la pour téye ko si?
Haute trahison, rapport de présentation, premier contrat bi Sénégal bi Macky Sall njëkk a signé ginnaaw bi nga xam ne bi mu faloo 2012 ci avril ba mai, juillet, juin, juillet, de un certain 19 juillet la mbir yi commencé. Amoon na benn soxna bu ñuy wax Awa Ndongo, mu nekkoon représentant Tullow Oil, def li ñuy wax bataaxalu njàmbat, une lettre de dénonciation ci taabalu Aly Ngouille. Bi ci Macky Sall jàppee, comme dafa xiifoon Karim Wade pour des raisons politiques ak yeneen raisons ak yeneen ak yeneen ak yeneen, moom mu ne li mu soxla woon am na ko. Woo IGE, jamono yooyu soxna Nafi Ngom Keïta moo nekkoon seen njiit, xiirtal leen ci ñu topp àtte boobu. Ñooñu du liññutu ak lu ñutu ba gis ne malgré bonus de signature bi doonoon na luñ génne ci Sénégal, parce que dañoo bëggoon seen rendre Sénégal attractif. 1998 code boobu la ko Abdou Diouf dindi woon pour Sénégal gën a attractif, pour nit ñi ñëw di seet pétrole. Kon bonus de signature dañ ko kii yoon. Mais par contre Karim Wade dafa imposé woon waa Tullow Oil ne leen yàgg ngeen fi di seet, gisu leen dara, léegi da ngay def bonus de signature. Ñoom ñu d'accord, te bu ngeen fi amee àpp da ngeen di dem. Loolu nag bi ñu ko defee, toog toog gisuñ dara, ci la nangu affaire bi jox ko Frank Timis. Waaye liy wër te wóor mooy li IGE enquête mooy gis nañ ne Frank Timis amul dayo bi, amul mën-mën bi, du ci xarañte, moo ci ñi ci gën a niil la bokk wala ci ñi bokk ci daare la bokk, waaye du ci mën-mën bi, mooy saxaaru poosam may ko mën a exploiter loolu. Su ko jëlee tamit day daal di demaat ci beneen junior jaay ko ko. Kon dàqu ñoo jaay.
Kon da nga jàpp ne yooyu noonu yëpp mën na bokk ci li nga xamante ne ay points yoo xamante ni Exemple.
Waaw, non, dama lay waxal boo xam haute trahison la kay boo xam ne moom la Macky Sall njëkk a def. Léegi bi mu defee loolu, comme yónni na IGE, IGE ne ko lii de ki mu jox lii amul dayo bi, waaye président de la République bi fi woon jotut a promulguer mbir mi. Comme président promulguer ko, kon maintenant yow yaay président Sénégal, kon bul ñëwee bul ko promulguer. Kon xam nga kon IGE mbootaay la buy saytu, te wax na ko, xelal na ko wala nee na ko bul ko def. Kon ñun waa réew mi yëpp gis nañ lu baaxul ci ñun ba suñu IGE ñi ñuy fay ne baaxul, bul ko def, moom mu ñëw def ko. Loolu bu amee lan la? Wor la, dafa war askan wi. C'est de l'haute trahison. Amaan na ArcelorMittal ak jàppaat élection yi wala yooyu.
Ci ay exemple la.
Léegi yooyu nag bu amee, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy souhaité fii mu ñëw dugg Sénégal campagne na ko Abdoulaye Wade defee woon. Li ma ci mën a wax daal mooy golo bu reppee, au lieu mu yéeg, waaye day dem naan damay gas.
D'accord. Alors Youssouf, nga jàpp ni moom war naa am lenn lu muy ragal ci réew moo xamante ni jiite woon na ko, tey ñu def ko tête de liste, mu war a ñëw campagne, moom Macky Sall?
Waaw, man di rafetlu kàddu yu saa yi am na solo trop, am na rappel yoo xamante ne Dina tax Sénégalais yi fàttaleekuwaat yenn mbir yoo xamante ne jotoon na ko fi def balaa moo jógee ci réew mi. Man bu ma déggee, bu ma jotee ci lettre bi, dama xaw a jaaxle. Parce que comme ni mu ko waxee, golo bu reppee day gas. Dama jàpp ni reppeewul ba yegg foofu. Parce que ki nga xamante ne Waaw, parce que ki nga xamante ne déjà bu mu jógee ci réew mi, nanguwul fanaan Sénégal.
Day testé gàllaajam.
Parce que bu ñu fàttali ko, Macky Sall bu mu quitté réew mi, Même jour bi la jël avion daal di quitté réew mi.
Dem na Maroc.
Te bu mu quitté réew mi, dëkk yu ñu gis moom la ciblé pour dem di fa nëbbatu ji wala dem di fa làqu ji, ay dëkk la yoo xamante ne Waaw, ay royaume la, parce que royaume pour ñu jëlee la fa du daal du yomb.
Te yow làqu nga ko jàppee?
Mel ni Maroc nga xamante ne royaume la, te am na ay relation yoo xamante ne jot na ko entretenir ak roi ba fa nekk. Te jot naa ci ay information, du foofu kese la prévoir dem nekk yi. Il paraît que am na sax résidence fi nga xamante ne mooy Arabie Saoudite. Foofu tamit royaume la. Nga gis ni c'est bien ciblé, lu muy def c'est bien calculé. Kon boog bu ñëwaatee tey ne day dellusiwaat ci seen politique bi ba war a battre campagne ba mu jaral ko muy démissionner, jaaxale dina ñëw poser wu ay questions ndax Macky dina dem ba ci fin logique am, parce que logique bu mu dem nii mooy logique nar a ñëw Sénégal campagne pour dem ci législative yi, mën a dem Assemblée nationale. Loolu bu fekkee moom moo tax mu quitter les 4P, dañ koy ñaan mu dem ba ci logique am fu mu yem, mooy maanaam ñëw Sénégal dëggal boppam, wane ni defu fi lu ñaaw luy tax mu daw réew mi. Parce que ñun bu mu fiy jógee, lu ñu gëm mooy dafa daw. Te daw bi bu fekkoon ci moom rek la yem, amul benn souci. Mais dañoo gis ñi nga xamante ne moo leen doon couvrir, moo leen doon ngemb, ñu commencé daw di génn réew mi.
Muy ñan ñan ak ñan?
Mooy ku mel ni cas bu gën a simple mooy Mame Mbaye Niang. Actuellement quitté na dëkk bi, te jusqu'à présent xamuñu ndax dina mën a dellu siwaat ci réew mi encore pour rendre compte. Te loolu ñoo ngi siy xaar nguur gi nga xamante ne moom moo fi nekk actuellement. Su fekkee Macky nag daf ñuy faciliter la tâche, ah ñun dañuy jël, parce que ñun en tant que activiste am na combat yoo xamante ne mëne woon nañ ko ba mu am ay bakkan yu si rot. Te loolu bokk na lu ñu gën a yitteel ci combat bi. Ñii dëgg la, ñoo ngi laaj pour ñu def reddition des comptes, amal nañu solo trop, mais lu ñu ëppal solo mooy martyrs yi nga xamante ne ñoom ñoo jot a génn àdduna te xamuñu ci yan circonstances lañ génnee àdduna. Diggoon nañ fi enquête, ñoo ngi ne enquête bi ñoo ngi koy doxal, ba tey amuñu dara lu ruus ci enquête bi. Ñu jàpp ni ki nga xamante ne moom moo commandité woon wàllum boobu te moom moo ne woon enquête bi moom moo ko tàmmali, ñu gis ni moom bu dellusee war naa mën a leeral ci mbir yoo xamante ne moom moo ko engagé woon.
Ci enquête yooyu, est-ce que am ngeen yaakaar ci nguur gu bees gi mu doxale ko?
Waaw, enquête boobu moom sama xel daf see dal ci lu jëm ci président Bassirou Diomaye Faye. Parce que boo gisee acte yu muy posé jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk ay nit ci martyrs yi, famille martyrs yi, parce que déjà bu muy prêter serment gis nañ invité na leen. Chaque événement ak chaque mbir boo xamante ne président Bassirou Diomaye Faye da koy def, da ngay gis day invité ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi jot a ñàkk ay martyrs. Te loolu c'est un acte fort loo xamante ne dañuy jàpp ne mu ngi koy bàyyi xel.